Saboté Penda, ku ko def, gendarmerie, police def lañ defoon.
Parlant de Macky Sall, laata ñuy clore partie boobu, noo gisee li nga xamante ni moom moo di keroog grand oralam bi ak ñi nga xamante ni ba tey jàpp nañu ni waaw, Sénégal war na ko war a mën a soutenir, rawatina le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Xam nga Pastef, xam nga luy problème Pastef? Dañu mësul bëgg Sénégal te dañu bëgg mësul bëgg ndamal Sénégal.
Ah déet, waaye yow it.
Waaw, parce que ku xamul Waaw, xam nga ku xamul ku parce que xam nga lu tax Pastef musul ànd ci Sénégal am ndam ci dara.
Nañu jiite ba pare bañ ndamal Sénégal.
Ba pétrole bi génnee, xanaa booy wër ndam ba am pétrole, xam ni am nga ndam. Booy wër jàmm ba am pétrole, xam ne Yàlla dimbale na la. Booy ñaan ba Yàlla jox la pétrole, xam ni sa ñaan nangu na. Ba pétrole bi génnee Sénégal, Ousmane Sonko njëkk jóg ne pétrole bi sàcc nañ ko. Ñu dem jëli benn journaliste bu nekk Londres, borom karaw gu borom coupe boobu, mu ñëw Sénégal, une femme créé fi benn documentaire, Penda, yàq deru Sénégal, ne Sénégal pétrole bi sàcc nañ ko bu yàgg. Gis nga fii documentaire bi, ay homme politique yu bëri sax interrogé na leen ci biir documentaire bi, dugal leen ci guuta googu. Ci lañ yàqee deru Alioune Sall ba nëgën yi ak ñi ay Frank Timis. Ñooñu tey doon ko wax, doon monter journal kii boobu noonu, doon réglé woon kii boobu noonu, reportage boobu tey ba mu am Sénégal, ba ñëpp jàpp ni Sénégal la mu waroon am ci pétrole bi, c'est fini, yàq na ko ba yàq image Sénégal ci wàllu pétrole ak gaz, ba ñi ci bëggoon def seen xaalis ñëpp téye seen bopp parce que yaakaar ni fii wóoratul. Mais ñooñu tey ñoo taxaw premier jour, ñoom ak seen ministre, di inaugurer, naan astafurla, woo presse bi di présenter les premières gouttes de pétrole. Fekk gis nga ko. Kon nga xam ni kon ndamal Sénégal mosu leen intéressé. Lépp lu am Sénégal, Ousmane Sonko dana taxaw ci jamonoy Macky Sall ba sabotel ko, ba ñaawal ko yàpp bokk. C'est-à-dire que daf ko topp ba ci sax ay football ak ay basket. Da ngay gis Sénégal jël coupe sax, Ousmane Sonko ko tegle tegle téye ay banque ay loxoom ne man lii du priorité ci man. Te barki de moo njaay ba Sénégal jëlee coupe d'Afrique, ñoom yor réew mi, gis nañ ko muy tëb ak Jomaay naan day célébrer. Kooku amul gàcce. Ku mel noonu lañ jox réew mi. Li nga wax nag ci affaire wu Afrique, Pastef xamul lu baax te du def lu baax, te xamuñu histoire, amuñu antériorité. Penda, Afrique dañ ko jëw ñaari jëw. Africain dañ ko jëw ñaari jëw.
Muy ban ak ban?
Ba mbuumu jaam waree tegu, tubaab yi xamuñu fu ñuy jaar ba yeew nit ku ñuul def ko jaam. Dafa am lu ñu inventé te loolu yàgg na am. Maanaam tubaab bu la bëggee noot, da lay jiiñ dara. Moo dal Saddam, dal Kadhafi, dal ñu bare. Dañ ñëw ni africain bokkul ci àdduna bi, amul culture, amul passé, amul aada, amul cosaan, amul civilisation. Kon li mu yor, africain li mu yor ci alal ak ci richesse, ba ci ay doomam ak ay ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi am kàttan, man tubaab bi war naa kaa mën a nangu yóbbu ko te day jaadu. Boobay premier jëw bi ñu jëw Afrique. Ba mu amee ay ndaanaan yu mag, ay afro américain ñu mel na ay William Du Bois, ay Langston Hughes, ay William, ay Alain Locke, ay américain noir américain descendant d'esclaves, descendant d'esclaves, ñoo jóg taxaw ne africain doy na, kenn dootul nangu ñuy jël deru nit ku ñuul di ci teg lu ñaaw. Mooy premier jëw bi. Ñoo xeex ba Amérique jël yenn droit civique yi, commencé ko delloo nit ku ñuul, nit ku ñuul commencé nekk am jàmm. Booba doon premier jëw bi. Deuxième jëw bi mooy ñi nga xam ne tey jii tey ñoo jàkkaarloo tey ak monde bi, muy doole, ñi am doole, ñi ñàkk. Ñu ne Afrique ci ñàkk rek lañ koy mën a boole, inventé ko ne ko tiers monde nga tudd. Xam nga lu tax lañ ko jóoyee? Mooy Afrique amul leader, c'est-à-dire que Afrique amul kàddu, amul kenn koo xam ni Penda tey, koo xam yow Penda, maag yow a jàkkaarloo, kuy wax tey Afrique ñi dégg ko ak tubaab bi di ko topp. Dañu teg ne bu ñuy des suñu yoon, seen yoon nekku ci. Manque de leadership boobu, Penda, moo tax Afrique tey toll fi mu toll ci métit. Parce que lu tax?
Kon da nga jàpp ne lu mel war nañ ko rectifier à travers la candidature de Macky Sall.
Penda, fa ñuy digle
fa Afrique yëpp dañu waroon bootu ci ginnaaw, notamment le Sénégal.
Mais absolument, Penda, fa ñuy décider prix blé, africain du fa toog. Fa ñuy décider prix pétrole, Afrique am fa place.
War a nekk daal dans les instances de décision.
Absolument. Fa ñuy décider prix essence, fa ñuy décider prix maanaam or, prix diamant, donte sa dëkk lay jóge de. Penda, africain du fa toog ne man sama kàddu lii laa jàpp te lii ma wax da ngeen ko war a def parce que sama dëkk lii ma. Penda, ba ci prix yi bu ñu koy décider, bu ko tubaab bi di décider, dañ koy décider par rapport ak ñoom seen pouvoir d'achat. Yoonam seen yoon nekkul ci Afrique.
Léegi lu ni mel waroon nañ ko jubbanti ci.
Léegi nag loolu nag, ku mel na Macky Sall dafa ne Afrique nag pour mu mën a baax, enjeu bi dépassé nañu ay toog naan africain am na culture rek, am na civilisation. Loolu ay ñoom Cheikh Anta Diop rek nañ ko bu yàgg. Léegi nag lu ñu war a régler mooy nan la ñuy def ba Afrique bokk nag maintenant fa ñuy nasee ak di fa noccee.
Te loolu Macky Sall amoon profil boobu.
Loolu de am na solo.
Voilà, léegi nag comme que nag Afrique dafa war a bokk fa ñuy nase ak di fa noccee, am ñii nga xam ne ñoom xamuñu fu Afrique jëm, xamuñu suba Afrique, amuñu xam-xamu Afrique. Ñoom li ñu xam ci Afrique mooy Thomas Sankara, révolutionnaire, Lumumba. Yooyu Afrique dépassé na ko. Ay révolutionnaire jël ay armes tirante, Afrique nekkatul foofu. Afrique fi mu nekk mooy dabu retard bi mu am sur le plan énergétique, sur le plan informatique, sur le plan nucléaire, sur le plan agricole. Soxna si, loolu mooy révolution bi Afrique di préparer. Te loolu pour mu am, il faut que Afrique mën a jonganteeg yeneen réew yi. Ci lan? Du ci ñàkkul, du ci problème ñàkk xam-xam, déedéet. Afrique li ko dal mooy amatul koo xam ne maanaam occidentaux yi xool nañ kook nawle, dañoo nawloowul, Penda. Te gis nga Penda, nit boo ko nawloowul doo mën a jëflanteeg moom.
Dëgg la.
Looloo ñu dal ci occidentaux yi, Penda.
Wallaay.
Loolu mooy problème bi, Penda. Léegi nag bu ko defee nag, africain au lieu que ñu wut kooku wut ko, te nag lu waay mën a wax, Penda, man mii di wax bokk ma APR, xam ban set booy xam nañ man bokk ma APR. Dama yor sama mouvement, def sama politique, bokk ma benn parti. Mais dama jàpp ni Macky Sall fii may wax ak yow nii, bu amoon Mauritanien wala mu am Ghanéen wala mu am Ivoirien wala mu am Gambien bu am place bi Macky Sall am tey dans le monde, ñu jàppale ko. Mais Yàlla dafa dogal mu nekk Sénégal.
Mu nekk Sénégal.
Waa Penda, kooku duñ ko jàppale.
Lu mel tamit nekk ndam.
Loolu kenn du ko jàppale.
Nekk ndamal Sénégal.
Waaw, ñu ne ñu ko kenn du ko jàppale.
Am na sax ñu jàpp ni am na sax ñu jàpp ni ñoom Sénégal am na ndam ba noppi bi Macky Sall bokkee ci li nga xamante ni moom moo di quatre candidats yi.
Parce que xam nga nag lii Pastef da cee am ñaari njël ci candidature Macky Sall bi. Dañ cee am ñaari njël yu metti nag ci benn ngoon. Premier njël bi mooy seen ministre.
Suñu ministre ñu.
Man non, man moom seen ministre Yacine Fall dafa toog, ñëpp di ko dégg, mu ne moom jaar na Nations Unies. Du mës a wax nag poste bi mu amoon Nations Unies. Kenn xamul postam, kenn xamul loolu la doon liggéey Nations Unies. Danaan rek jaar naa Nations Unies. Ñun xam nañ Nations Unies ni mu demee fii, ONG ay USAID sax Nations Unies lañ bokk, xam nañ lépp. Mu ne moom jaar bi mu jaar Nations Unies may na ko mu xam ni Macky Sall candidature am kenn du ko recevoir. Loolu la fi wax. Mu ne toog leen ba seetaan, toog leen bay gis Macky Sall kañ lay nekk candidat. Ñu recevoir candidature Macky Sall. Kooku di benn, muy candidature bu officielle. Nations Unies jël ko, Macky Sall dem déposer, ñu nangul ko ko. Muy benn. Ñaareelu njël ba mooy dañu foogoon ni bu ñu soutenir la candidature de Macky Sall, Sénégal nekkul ci gannaawam, Macky Sall tubaab bi duñ ko boole ci si ñuy compétir. Faf nag foofu tamit ju daanu fa, parce que Burundi moo jël candidature bi déposé ko. Yeneen dëkk yi nga xam ni maanaam jàpp nañ ni peut-être même état du Sénégal affaire bi intéressé wu ko, mais ñoom gis nga Burundi ànd na sek lu mat 40 et quelques états, mais pousse candidature Macky Sall mu dem. Muy ñaari njël, parce que ñoom amuñu sax xam-xamu diplomatique wala yeewu bu leen may que ni ndekte kon même bu sa état àndut ak yow, bu beneen état jëlee sa candidature nga nekk candidat. Ñoom xamuñu woon loolu, parce que bu ñu xamoon loolu, gàcce gi du leen dal. Daañu sax au moins jël candidature bi, ne serait-ce que pour la forme, déposer que pour wane ni ah, lu toll na Burundi de warul mën a maanaam yéeg Sénégal wala mu ëpp Sénégal dayo bay porter candidature am Sénégal tak toog toog di nelaw. Loolu noo koy expliquer ci kanam Nations Unies? Mais Penda, bu fekkoon ni Macky Sall tubaab bi dañu gëm liñ koy waxal fii Sénégal ci wàllu crime, ci wàllu rey nit ak ci wàllu wax ju ñaaw, bu fekkoon ni loolu Sénégal, Sénégal tubaab yeeg dañ ko gëm, tubaab yeeg koy njëkk defal mandat d'arrêt.
D'accord.